Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: la tey as indama la yataxaqaqu laka amrun, xaawil miraaran wa takraaran, fa qatratul matari taxfiru saxra, laysa bil unfi walakin bi takraar. Xakim bi nee na bul naagu mukk, bul ñànki mukk bu fekkee daa am mbir moo xam ne danga ko doon lijjanti te lijjantikuwul, moom la taxa ñànki, waaye jéemaatal, jéemaatal, répétel, defaatal loola, defaat ko, defaat ko. Yàlla mën na def ci biir defaat yooyu nga daje ceeg boo xam danga ko réussir. Mu ne ndax kat feppi ndoxi taw, ndoxum taw mi wàcc ni muy nur nurul néew doole, léeg-léeg mu dem ba gas aw xeer, mu dem ba gas aw xeer, mu def ab xóot-xóot boo xam ne taw baa ko ko def. Et loolu ndax dangaa jàpp ne ci doole la ko defee xët-xët? Déedéet, waaye ci def ak defaat teew bàyyi, toq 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 ci kawam ba mujj def ab xóot-xóot boo xam ne ndox mi moo ko fa gas. Li mooy nuroog li Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ci Masaalik rek, naan xanaa gisoo ne ak buum li muy nuru nuru lu nooy, ñu koy jukki ci teen, day dem ba yàgg mu def ci pindub teen bi aw rëddu xóota xóot, te buum gee ko def. Ak buum nag bu demee ba mën a gas aw xeer, kon tamit li ngay def boo ko dee jéema ko jéemaat, dana ko mujj mën a def bis nga jariñoo ko. Kon loolu lañu xikma bi doon jàngal tey, ne daal bu ñu gaaw a ñenki, almuhim daal mooy bu ñuy tàmbali jëf ji, nañ ko seet ba muy jëf ju baax, nañ xool ba mu tege ci yoon, nañ xool ba muy loo xam ne war nañ ko def. Boobaa nag buñ ko defee benn yoon amuñu liñ bëggoon, bu ñu bàyyi, nañuy defaat di defaat di essayé waat. Li wolof di wax, taal bu tëwee tàkk, wet gu ne lañ koy taale. Ngay xoolaat loo war a defaraat yoon bee passé, lan moo doonoon sa njuumte yoon bi, kon lan nga war a dolli ba keroog ngay am li nga bëgg. Ndax Yàlla bu seetee ba gis sa xol ne danga bëgg te jëme nga ci fulla te muy luñ war a bëgg, moom Yàlla ci boppam moo lay dimbali.
Yaquluuna lii anna xulmi mustaxil wa ana aqulu lahum anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Xakim bi nee na nit ñi dañ may wax ne li ngay mébét, li ngay rêve, lu impossible lu mënoo koo am, jërul bëgg sax ndax doo ko am. Nee na waaye fi ñu ma waxee lool rek, man ma ne leen Yàlla mën na lépp lu mën a doon. Loolu dëgg la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne boo amee ay ambition wala nga am mébét yu kawe wala nga nekk koo xam ne danga sori gis-gis, boo waxtaanee moom dalay décourager, danaan la loolu moom mënta ne, jërul nga koy jéem, doo ci dem fenn nangam. Loolu ñu ko fi jéemoon nii di la tuddal ñoo xam ne jéemoon nañ échec, te xamoo ne ki jéemoon démb échec moo jox leçon ki war a jéem tey ngir mu moytu la taxoon kële échec ba mën a àgg fa mu bëgg a dem. Waaye ñu bari duñ ko déggee noonu, dañuy wax ne comme ki ko jéemoon mënu ko, yow it boo ko jéemee doo ko mën. Di la ko dugalal ci sa bopp, boo ko gaawee gëm dangay daal di yàccaaral, doo jéemati dara. Su fekkee gëmoo ko nag, dangay continuer di jéem te jàpp ci gàllaajug Yàlla, ku man lépp la. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Loolu mooy dëgg. Yàlla amul dara lu nekk impossible ci moom, xanaa lu buggul, waaye lépp lu mu bëgg a def da koy def. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Loolu mooy dëgg. Lépp lu mu bëgg rek danaan ko nekkal, loola daal di nekk. Su fekkee nga tegoon ci sa loxo di ko sabablu, ñu ne ci yow la jaare sotti. Waaw, waaye boo jàppee ne munta ne, bu dee lu baax la dangay juum. Waaw, lu baax moom foo ko xalaati jéemal, doxal jéego, sabablul, Yàlla mooy eggale. Loolu la xikma bi indi woon tey. Gàtt na waaye am na solo, ndax danañ ci jànge wàkkiilu ci Yàlla, danañ ci jànge itam am ambition, danañ ci jànge itam wóolu Yàlla, waaye danañ ci jànge itam sawarte. Yooyu yëpp mën nañ koo jànge ci xikma bi. Te nit ki nag, jullit bi nag, noonu la war a mel, bañ a wax nangam c'est impossible, mais danga naan Yàlla mi sottal mën na lépp, man mënuma lépp waaye mën na maa tàmbali, Yàlla mi sottal mu sottalal ma lépp.
Akbaru alaamaati xusni zanni billahi hiya istimraaruka bidduaai walaw taaxarat al ijaaba. Xakim bi nee na bokk na ci màndarga yi gën a mën a wone sak rafet njort ci Yàlla mooy ngay continuer di ñaan.
Say soxla nga di ko ñaan suñ borom, doonte sax yeex ngaa gis mu wuyu sa ñaan. Léeg-léeg jullit bi day ñaan dara lu yàgg, waaye daal bu dee ci saayir la du gis ñaan googee nangu. Bu fekkee ne ko xaw a ëppal la mbaa mu ñàkk a rafet njort ci Yàlla, danga koy gis muy talax talaxi di tepp teppi lu ne mu dugg ci, naan man de ba ma dalee ñaan nànkam ba tey awma ko. Bu la nit ne ñaan ko Yàlla jàpp, mën na koo jàpp ndax nga ne bu doon ñaan dong kay ba ma ci jotee yàgg na, wala yu mel noonu. Baat yooyu baat yuy wone ne dangaa rafetul njort ci sa borom la. Ndax ñaan yi ci mën a am bokk na ca ñu nangul la ko, waaye xool fu gën ci yow fi nga ko doon bëgg. Ndax yow xamoo sa bopp lépp lépp, am na loo xam ci sa bopp, waaye am na ci lu bari loo xam ne Yàlla moo ko xam ci yow. Mën ngay ñaan ci lii, ndeke lii gënul ci yow, suñ boroom day nangu ñaan gi ba noppi defal la ko fa gën ci yow. Boobaa nag yow fi nga doon xool foofu ngay xool, dootoo nangoo gis leneen. Te lu bari mu defalaat la lu la wër, sam xel du dem mukk ci ne mën na am lii kat ñaan gaa tax ma am ko, waaye dangay jàpp ne man daal lii laa bëggoon, awma lii. Par exemple jullit bu doon ñaan ab oto, sa foo toll rek ñaan oto, te suñ borom mi tiim lépp di ko gis xam ne oto gënul ci yow, mu may la nga am yeneeni te xeeti teraanga yu bari, waaye sax am njaboot gu juba juba jub, macha allah, jàng. Waaye yow ci sa boppit Yàlla may la nga am wér ba man di jaamu Yàlla foo toll, boole ci itam nag am teraanga joo mën a dunde. Waaye nga jàpp ne comme yow amoo oto, Yàlla dafa nanguwul sa ñaan, fekk nangu na ko, dala ko defal feneen fu gën fi nga ko doon woowe. Kon loolu la xikma bi di bëgg leeral. Mu ne daal boo bu fekkee jullit bi ak loolu yëpp teewul mu ngi continuer di ñaan Yàlla, te am yaqiin ci ne mennum Yàlla kat mooy ki ko mën a may, muy wéy di ko ñaan, loolu mooy firi ne moom ko rafet njort ci Yàlla la tabaaraka wa taala. Te rafet njort ci Yàlla dafa am solo lool ci jullit bi, ndax képp ku ñaawe njort Yàlla ba wutul lu la gënalul mën na laa dal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.